Kon gars yi ñu bàyyi leen, Jizzle, maa ngi laa nuyu.
Man la. Jox ma bi, jox ma bi, jox ma bi. Tay bi moo xew.
Waaw, gis nga de.
Waaw, tay boobu la.
Ñu bàyyi la nga wat nga nuyu suñ viewers yi nag.
Waaw, di naan asalaamaaleykum, you know, ñu ñoo seetaan yëpp right now live, you know, Gambia, outside Gambia, you know, ñu ngi leen a nuyu. You know, it's your boy Jizzle on this. Xam naa ne nag nama ngeen boobu noonu, it's your boy Jizzle on this. You know, I'm saying hi to all my fans, all the viewers watching us right now from Gambia, outside Gambia. You know, we're saying a big, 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 big greetings to you all, a big assalamu alaikum to you all. You know, I'm here with the big VIP Entertainment CEO.
You know how it Is.
Yes.
Yeah, thank you. Jiz, xam nga comme fu mu nekk ñu ngi si Ramadan, ah.
Yeah.
Ma ooyee la tey nag Alaaji Jizzle laa la.
AKA, xam nga yaa doon ne Jizzle, AKA, wala bañoon a dog rek.
Rek, waaw,
wala bañoon a dog. Alhaji Jizzle.
Maa ngi si, yaa ngi teg kurus yi.
Waaw. Dama doon wirda noonu balaa nga doon ñëw.
Ok, Jamal nga ñu si ay ñaan rek.
dama doon wirda.
Dama dee soxla ñaan yi nag.
Waaw, non, ñaan bi kañ pour ñëpp la. Maa ngi ñaan pour ñëpp, maa ngi ñaan pour Yàlla tam aar ñu si affaire si nii.
Waaw, loolu lu am solo la. Xam naa Bola tamit léegi-léegi mu sànni si ay ñaan.
Waaw.
Waaye léegi si biir Ramadan bi, ma bëggoon a xam Ramadan bi nga oor, naka la la njëriñee, like, how is it benefiting you ba nga xam ne suñ si jógee di nga si mun a jàngal lu bari si weeri koor buñ nekk nii? Ban njëriñ nga see am?
Waaw, Ramadan daal dafa nekk loo xam ne, comme man nu ma ko gisee, it's something that each and every Muslim has to do. You know, depuis time yi xale la, man suma yaay depuis ma nekkee, ma daan nekk xale bu ndaw la ma daan forcé pour may oor, daf ma daan dóor pour may oor. Xam nga, di ma wax ne comme weer, comme oor is a very, very, very good thing for
Waaw, and it's also, doguma la sax, it's one of the pillars of Islam, because Islam dafa am five pillars.
Waaw.
Te Ramadan si benn si yooyu la, waaw.
Waaw, so xam nga, ñun, especially ñun from
Xam nga yéen poli.
Waaw, non, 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 ñun in general sax, comme ñun, xam nga fi ma waxee ni nit daal, comme yaa ngi mun a def everything, you know, for 11 months, you know, benn one month nii pour nga jaamu ko Yàlla, xam nga, oor nii, gisuma si dara loo xam ne war na laa mun a stop pour def loolu noonu, you know. So man dama ko, dafa over important si man, you know, ak nu ma bari caaxaan, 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 weeri koor su moo jege si wala su ñëwee, lépp loo xam ne comme xam naa ne I'm not supposed to do it, dama ko dee put nii, waaw, ma fas yéene ne dama jaamu Yàlla ba weeri koor bi jeex.
Lu am solo la, loolu lu am solo la. Xam naa ñu bari duñ fogee woon noonu sax. Am bi maa ñëw sax, suma boy si ñu maa ne ma, "Hé, tey dañoo dem fekk Jizzle Alaaji wu dóor mbaxana yi, xam nga, kopati yi, xaftaan yi, you know."
Garam bu
waaw, yow daal da nga natural daal.
Mel ni sëriñ bu ndaw. Ah, Waaw, man comme dama dee mun a dóor xaftaan nii nag.
xam nga natural.
Dama dee sol xaftaan. Waaw, xam nga man nii laa, nii comme nii laa ko miine. Affaire si miinut ne da nga war a solu wala nga nduroo comme ustaas wala lifin pour wane ne yow good Muslim nga wala da nga dee oor.
You rather just stay natural.
Waaw, comme natural nii laa dee mel balaa dama dee sol lifin, even balaa weer ko sax dama dee sol xaftaan. So I just like it like
Waaye gis naa sa nataal boo sol abaya nag, xaw ma ci biir weeri koor bi la.
Daf ma dee jàppa nag. Su ma solee abaya rek, su ma solee abaya rek, te bés boobu noonu ma dee tasaare internet.
Tasaare, waaw, gars yi ñëpp ay
Ñëpp a dee compliment. Su ma solee xaftaan, dañ ma dee ne lu tax doo dee sol xaftaan, daf la jàppa.
Waaw, gis nga, si five pillars of Islam yi, laal nañ benn, which is Ramadan. Beneen ñu ma bëgg a dugg si beneen, which is zakat. Zakat. Xam nga nit moom foog ngay dimbale ñu néew doole yeeg yooyu. In terms of zakat, yow lan nga dee def pour dimbale?
Well, dafa depend. Comme right now si crisis yu ñu nekk nii, ñëpp xam nañ façon ndimbal bu baadoolay soxla. Xam nga, mooy in terms of food, lu gaay di lekka, loolu moo gën a important sax.
Waaw.
You know, comme leneen ak leneen ak leneen, boobu noonu is just by the way, but the food that the helpless Yeah, need.
needs.
Loolu noonu foog naa loolu moo gën a important. So man su ma dee am suma charity lifin nii nii, it's based on more of the things
that they need. Wow, exactly. Like food, sugar, this type of thing. Because, yeah, that's true. Because other material things maybe Waaw, du leen benn njëriñ.
du leen njëriñ.
Waaw, loolu
food bi daal moo gën a important, biir bi. Pour nga mun a am énergie bi pour def lii ak lii ak lii, foog nga war a mun a lekka lekka bu baax. Waaw. So loolu la daal, comme it's based on the things that are needed at that moment.
Waaw, so yow yooyu nga toppatoo. Waaw, Comme que ñu ngi si weeri koor bi, ma bëggoon a xam rek, comme soo dee dog, naka nga dee dogee, lan ak lan nga dee lekka, comme naka nga ko dee defee daal?
Waaw, xam nga man moom bachelor la, man bachelor la.
Waaw de, Waaw, ma ne soo boy si la, waaye naa laajte beneen question.
Sason bachelor la.
Yaa ngi ne bachelor am na.
Man de bachelor la.
Waaw.
So ndogu bi mun na moo ñëwee anyhow, mun naa jékki-jékki mat, mun naa jékki-jékki ndogo mburu bota, mun naa jékki-jékki ndogo ruy, mun naa jékki-jékki nag, waaw, kenn si sista yi nii wala suma mère yi nii.
Gaa yekkal.
Gaa yekkal ma ndogu bu toj nag.
Waaw, non, xam naa loolu sax. Lu ma miin mooy comme sa routine. Comme, ok, comme for example man, su may dog dama naan tea ak tàndarma tuuti, lekka mburu bota comme ni nga ko waxee, ba pare kuura dem julli, toog tuuti beneen hour or so, ma dóor nag cop bu correct. Ona saalam bi bàyyi waat ba time yi xida ma xida. Waaw, routine boobu yow la laa miin si yow xëy na.
Ah, ok. Well, man balaa maa mun a def anything, foog ma naan ndox bu tànga.
Waaw, correct.
You know, ma naan ndox bu tànga ba ma leer ne léegi naan naa ndox bu tànga. Ndox sax comme normal ndox bi nii, boobu after la dee nekk. Foog ma naan ndox bu tànga. Léegoo léegi tàndarma bi daf dee mun a available, léegoo léegi du available. Waaye su fa nekkee tam, dama dee balaa maa naan tea sa tàndarma laay njëkk a dugal suma gémmiñ, you know. And then ma ñaan, ma naan suma tea, then ma lekka nag. So after lekka bi laa dee def yu des comme julli, timis yeeg, naafila yeeg yooyu noonu. Then after laa dee def loolu noonu. I do that like every day.
Ok, ba doo lekkaat ba time yi den xida?
Non, dama dee su ma lekkee ndogu, after dama dee lekkaat, dama dee lekk ay ñetti yoon. Waaw. Parce que dama dee war a reer. After ma lekkaat, si kanam moo nekk xida bi.
Waaw, dëgg dëgg. Kon moom ni ma ko fogee woon démb, dama fogoon ne cop sax nga dang dee teg bagage yi yëpp di cop rek.
Ah, yow Dama dee cop nag.
Ah, non, da nga war a cop sax, loolu dafa am solo.
Dama dee cop.
Nga am nga tamit am na ñoo xam ne tem mu tëj seen biir bi. You know why, naka lañ ko waxee, when it comes to naafila, ñu bari dañ dee am nañ dee naafila.
Waaw.
You know, raaka yi dañ dee bari. Man maa ngi fàttaliku suñ time yi xaleel. Danaa de, ah, Pa Jallow moom.
Daf dee yàgga, Daf dee yàgga.
daf dee yàgga, man. Pa, du ma dem si moom, xaaral ma dem si Buso, you know, Pa Buso moom.
Moom dafa gaaw.
Waaw, dafa gaaw, fat fat.
Gaaw, du dee yàgga.
So yow naafila, soo dee naafila yow kenn, ne demuloo si kenn, ñaata raaka nga dee?
11. Normal 11.
11, waaw, ok, because that is very normal.
Normal, yeah.
Waaye naka nga gisee naafila, nekk na lu la dee sonal? Parce que xam nga daf dee nekk time boo xam ne yaa ngi lekk, biir baa ngi fees, ngay jóg ak ami, nekk na lu la dee sonal wala?
Waaw, xam nga, affaire si daal easy wul. Biir bi su demee ba fees moom, sëgga sax, sëgga bu correct sax.
Sax doo ko
Waaw, even normally su nekkutee weeri koor sax, sa biir bi dafa am yenn fees yu mu dee fees, dafa am yenn doo ko dee mën a def. Waaw, foog nga war a
léegi-léegi mu xatal la daal.
Waaw, waaw.
Nga jël ko léegi.
Xam nga loo war a def daal, foog ma def ko. Waaw, léegoo léegi tam dama dee mën a xaar ba ma feel ne comme Waaw, léegi maa ngi cool, dinaa mën a def yooyu noonu.
Yaa ngi dal.
Then si laa dee mën a def nii ma lii.
Xaaral ma jël ko. Ba tey ñu des si Ramadan, parce que tey dinañ waxtaan, xam nga SNC programme bi yëpp Ramadan la. Then after ñu dugga si yeneen, waaye su ñooy des si Ramadan bi ba tey, ma bëggoon a xam si month of Ramadan, ñun ñëpp jullit lañ, ñun ñëpp foog ñu oor, ñun ñëpp foog ñu maagal weer bi, wante tamit foog mu am ay yu ndaw yu dee nekk si Ramadan yoo xam ne du la dee xaw a neex torop. Noonu ne da nga koo bañ a def, waaye du lay xaw a neex, xëy na mu ngi laa stop from lii, o xam nga time naafila bi mu ngi bari, o tax na ba mënuloo perform, for example. Yow si whole month of Ramadan, lan nga dee gis loo xam ne xëy na moom rek nga si xaw a dislike, not in a bad way, si Ramadan?
Comme loo wax nii la rek, ay shows, because man, I'm used to, yeah, I'm used to, dama dem ba miin, xam nga, di bégal nit yi, xam nga. So at some point su ma géejee def loolu noonu, daf ma dee affect, dama dee feel ne, oh, at this point in time, I'm not being able to make my fans happy, which I'm, you know, Which I'm used to doing.
Yeah, which you're used to, yeah.
So loolu ma dee lifin torop. Even léegoo léegi ma dugg si Instagram bi, gars yi di ma text, xam nga, kañ ngaa ñëw live pour nga waxtaan ak sa fans yi, you know. So loolu bokk na si yoo xam ne, waaw,
daf ma dee rek moo la dee xaw a xatal.
Waaw, ak studio session bu correct. You know, léegoo léegi dañ dee mën a laaxu nii, nga affaire si doo ko bañ a, yaa ngi ko miin di ko dégga nii. Léegoo léegi guddi ma sàcca nii. Déglu benn wala ñaari sound suma woy nii, ma bégal suma xol bi.
Daf si bokka, daf si bokka, yaaxu dara.
Waaw, waaye comme nu ma dee amee suma session yi nii, studio session yi nii, du ma ko dee mën a am right now.
Am right now. So boobu rek moom moo la dee xaw a sonal tuuti.
Loolu rek.
Waaye ba tey, comme xam nga Ramadan, ñun ñu bari dañ ci dee jànga lu bari.
Waaw.
Ñun ñëpp a see jànga, dañoo yaru. Parce que daf ñu dee yar.
Ñëpp a dee yaru moom, ñëpp a dee baax.
Daf ñu dee yar, am na yu bari yoo xam ne dañ ko dee pick up during the month. So yow lan nga gis ne di nga ko dee pick up si Ramadan, loo xam ne su jeexee, Ramadan bi su jeexee, da nga koo continuer?
Waaw, mooy jikko.
Parce que ñu bari, xam nga, léegi-léegi Ramadan bi ñëw, kenn du leen daaxa julli, kenn, xam nga, Ramadan passé rek ñu teg yooyu foofu. Waaye yow lan nga foog ne dañ ko dee, danga koo jàng si biir Ramadan bi, looy bugg a continuer su Ramadan bi passé?
Waaw, comme it's not just julli bi rek. Comme nekk jullikat rek miinu taxul ne da nga baax. Waaw, comme affaire si daal, man lu ma si dee gën a jëlee mooy jikko bu baax bi ak doon ku baax. Loolu moo gën a important. Mun ngaa nekk di julli every day, fekk yaa ngi def lu bon wala yaa ngi nekk ku bon, yaa ngi comme, you know. So dama si dee jëlee julli bi, you know, honesty, because soo nekkee si période bi, doo dee wax lu bon about keneen.
Fen, waaw, comme joo. Waaw, nga dañ ko wax dee rek, waaye yooyu mooy.
Waaw, ay joo, ay yooyu noonu, ay xuloo, doo dee gaaw a gis xuloo tam weeri koor.
Tamit, waaw.
Waaw, ay
def laa tooñ sax nga ne ko ma ne.
Dem ay yenn place yëpp daf dee lifin, yëpp daf dee limit. So it really helps a lot.
Waaw.
You know, it really helps a lot, a lot, a lot. Waaw.
Waaye jërëjëf, Alaaji Jerry Jallow.
Alaaji Scorpion.
Scorpion Jallow, Alaaji Scorpion Jizzle Jerry Jallow. Yaa ngi si biir kër gi, ah?
Waaw.
Waaw, gis nga tey dama la seet si nag.
Non, tey moom Tey noo ñëwee dafa garaaw.
maa ngi la indil sa sukuri ndogu, ah. Tey maa ngi la nga VIP things yi nag.
Tey noo ñëwee Tey noo ñëwee dafa garaaw.
Yëpp a ngi si biir, ah.
Waaw.
Waaw, léegi boy, COVID-19 bi sonal ñu, coronavirus bi. Naka ko gisee? War naa see sa gis-gis, ah?
Ah, corona de fu mu nekk nii moom, ah, ñëpp a soona, ñëpp a si soona.
Doy na waar.
Aduna bi ñëpp a si soona, muy jaxase yëpp, yëpp, yëpp. Ñun suñ show yi, ñeneen ak ñeneen seen business yi, ñeneen ak ñeneen seen affaire yi, comme mu ngi jaxase yëpp.
Jaxase na.
You know, and waaw. It's not looking good right now.
It's not looking good at all.
It's not looking No, no, no.
It's not looking good. You know, what about comme precautionary measures yi gars yi di wax, yan la ñu war a moytu? Yow, yan ak yan nga dee gën a def? Xam ne ndax all or su ma la laajoon precautionary measures yi nga xam ne moom la ñu santa pour ñuy def, lan ak lan nga ma see mun a wax?
Waaw, mooy normal ones yi rek, mooy raxas sa loxo bi. Always nag, amee sa sanitizer. You know, nga avoid dem si public, mooy public gathering si yeeg yooyu noonu, fu nit yi bëri.
Waaw, mooy comme yi ñu leen di ay rek seen show yi, for example.
Ba pare sooy lifin saxaat beeg tisooli bi nii, nga jox gaay bi, da ngaa daab. Xam nga ñun suñ time, ñun suñ génération, féeca bu nekk a am. Te yaay gis ne féeca yi sax Right now, mooy daab, boo dee def nii, daab, daab.
Ban féeca? E Musa, gars yi day wax, aca waxal waa, fa mel ni dafa mel ni dog bi dafa jotaay.
Waaw, dañoo def nii, waaw, first half.
Yàlla nangu suñ koor, ah.
Bismillahi rahmani rahim. Gars yi, ah, tàndarma baa ngi nii de. So, sooy cough wala sooy sneeze, nga cover sa nose bi. Tam bokk na si precaution affaire yi. Yeah, I think.
Ak na ci bañ a joxe loxo.
Waaw, boobu yëpp si lifin la bokk.
Social gathering.
Because
So yow soo doon gën a mun a yokka leneen nag, what about the lockdown? What about the lockdown? Lockdown bi tamit métti na lool, tëju.
Métti na.
Yow, do you use the time, do you use it maybe perhaps to be able to do more research into music, maybe tamit nga gën a mun a practice sa writing of new songs or plan ahead? Lockdown bi saf na, métti na, waaye tamit mun nga ko utilize, ah.
Lockdown bi, comme noo ko waxee rek, métti na de, but man suma maas yi, fu mu nekk nii maa ngi am enough time pour suma boppa. You know, before duma daan am comme time bii nii, time bu ma am right now pour suma boppa nii. Maa ngi jaabante, maa ngi make sure ne lii mu ngi in order, maa ngi make sure ne maa ngi def lii at the right time, maa ngi make sure ne maa ngi ok. You know, before duma daan mun a def yooyu noonu. But right now maa ngi am enough time to sit down, calculate the moves, and génne bad vibes yi si biir circle bi, you know, improve suma boppa and suma music, you know. So lockdown bi, it's really helping. Yeah, mu ngi help, at the same time nekkul di help. But maa ngi wax the good side of it.
Waaw, the good side of it, because
maa ngi build suma boppa waat, you know.
Because situation boo gis rek, foog nga ut si solution.
Waaw.
Pour seet how you better yourself. So situation la boo xam ne mënuñ koo bañ, waaye foog ñu seet what is the best Waaw, pour ñu def ko.
pour ñu def.
Waaw, loolu mooy problème yi lockdown bi, comme place yëngu yi Gambia, foo si dem guddi, comme samedi, foo doo gis dara sax.
doo mën a dugga sene, doo mën a Doo mën a def dara.
Doo gis dara, yëpp a Show yi yëpp a ngi tëj.
Show yi tam, xam nga. Yeah, but it's good nag. Mu ngi jàngal ñu bëri tam. Mu ngi yar ñu bëri.
Yeah, to be honest, Waaw, man, to be honest, jàng naa si Suma boppa jàng.
Mu ngi yar ñu bëri. So da ngaa gis ne lockdown bi sax su demee ba jeex, dafa am ñoo xam ne dina feeling boobu noonu ak
Man sax loolu laa feel.
Attitude boobu noonu dina des si gars yi.
Waaw, man feel naa.
Comme set bi nii, ñu bëri right now ñu ngi door di raxas loxo yooyu noonu. So it's really good. Because dañ daan wax ñuy def yii nii, docteur ñu daan wax ñuy def yii nii, different.
Waaw, di raxasu, soo laalee dara lu tilim nga raxasu, because germs dafa mun a gaaw ñëw si loxo.
So da ngay gis ne ñun before sax suñu yaay yi sax dañoo ne balaa ngaa lekka da ngaa raxas sa loxo. Dafa am ñeena dañoo mun a ñëw Ñu lekka te duñ lii.
Set. Set dafa baax. Soo gis nga julit, doo mun a def dara, doo mun a jaamu Yàlla, doo mun a julli te setuloo. Foog nga dem jàppa. So loolu mooy the importance of being clean. Waaye gis nañ ak problème bi nu mu métti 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 yëpp, gis nañ Gambien yi ku nekkaa si jóg di jàppale, individuals, including yourself. Ndig bu mu dooree gis naa la yow it, xam nga, jóg nga, xam nga, gis naa nga jënd ay sanitizers, gis naa nga jënd ay these, naka lañ ko ooyee sax, containers yi nga mun a def water ak def yooyu yëpp. Ñu gis ak eau de Javel ak yooyu, exactly, soaps and all these things. So mu am tamit yeneen Gambians yoo xam ne dañ jóg. Loolu mu ngi laa woon ne Gambians yi dañ dee solidarité, dafa am baaxaay bu nekk si Gambien yi. So naka nga gisee loolu, I mean, comme Gambians yi yëpp jóg di jàppale?
Waaw, noonu la fa war a demee. You know, dëkk bi ñun ñëpp suñu dëkk la. You know, so foog naa soo nekkee si, soo si tooloo.
Ana TV waay.
Ana TV, ana bola. Ket affaire saa ngi nii, affaire saa ngi nii. Yow de fu mu nekk nii, noo bàyyi rek ma yaaxala yow, yaa nekk suma gan bi.
Waaw, jeex na tàkk.
Man maa la war a defaral tey.
Jeex na tàkk, jeex na tàkk.
Ma teral la, waaw.
Jeex na tàkk, jeex na tàkk. Waaye ba tey ñu ngi doon waxtaan.
Waaw, comme dëkk, comme ni ma ko doon waxee, dëkk bi suñ dëkk la. Ñu ñëpp a ko moom, you know, soo ko munee. Man lu ma am, lu ma foog mooy soo si tooloo wala soo ko munee. Waaw. Nga def ko.
Kudu.
You know, nga def ko, yëpp benn la.
So gars yi tamit si diaspora bi gis naa ñoom it ku nekkaa ngi yónnee xaalis.
Waaw.
Waaw, mu nekk lu rafet nag. Man dama ko rafetlu trop.
Man sax bu ma gisee, especially artistes yi sax, maay duggoon, maay cappa, waaw, suma boy bi mu ngi, moom tam mu ngi def the same thing.
Dégg la, waaw, moom tamit dem na jox gars yi.
Bu ma gisee kontaan naa si trop, ma ne waaw, xam nga. We have to give it back to, waaw. Because fii nga ko mégee, so
dëgga dëgga, foog we give back to society. Ak, I mean, ak coono coono la boo xam ne sax we don't want it to spread, we want it to stop ak yooyu leen, you know. So it's really important. Then talking about sa boy bi sax, ay ñoom Attack ak yi. Waaw, mënoon naa
def waxtaan baa neex, waxtaan baa neex.
Mënoon naa laa baalal boobu nag. Waaye boy si ñëpp a ngi def song yu nice about coronavirus bi. Waaw. You know, song yu nice sax. Ku nekk jóg di sensitize, which is what we need, because communication bi dafa war a jaar yoon. We shouldn't stop. Buñ jàpp ne nit ñi understand nañ rek, ñu stop communication bi. Dafa war a jaar yoon. So woy yi gars yi di woy, yow naka nga ko gisee, lyrics yi ak bu kan moo la gën a dugga and all this kind of thing?
Well,
comme number one, nañ njëkk a wax rek ne the idea, the fact ne boys are coming out with songs sensitizing the people.
Waaw. To tell you the honest truth, jotuma déglu ñëpp seen woy.
Waaw, waaw, waaye for the fact ne they are doing it.
Waaw, jotuma dégg, but gis naa comme ñeneen si studio, gars yi ngi just dugal a teaser of them creating the song ak you know, loolu laa doon gën a gis. You know, waaye jot naa déglu, foog naa bu A2 bi. Foog naa déglu naa bu A2 bi. Ak kan, freestyle yi.
Attack tamit def na.
Attack dafa def, moom tam dafa def studio video nii.
Oh, ok.
Ay génne ko. Capa naa Yafa tam mu ngi def.
Ñoom Big Fa, Big Fa yëpp def na, waaw.
Déglu naa bu Big Fa bi tam, moom a artiste star bi.
Waaw.
Capa naa ñooñu seen bos, but ñu des ak ST bi.
Yafa, ST tamit def na, Jali, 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 Jali Ba Koyaati.
ak bu ST bi.
Nobles tamit def na.
Nobles tam def nañ.
It's good.
Boy def nañ.
Waaw.
Ku nekk a ngi joxe, you know, message. Man mi suma bopp sax def na.
Xam nga pël nga nag, oytu la safal suma bos sukur nag.
Non, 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 waa léegi mosal. Mosal, mosal, mosal.
Waal ma mos, waal ma mos. So léegi lu ma la bëggoon a laaj tamit mooy sa music career, fan la dooree, naka la dooree? Because man fàttaliku naa, su ma fàttaliku, mos naa ñëw seen kër boobu ndonga de, ñu ma ne ma kii nag dañ ko war a jàppale kii. Waaw, ndekete woo kii star bu mag laa nekk si.
Yaa ngi maa fàttali, fàttali, yaa
Dama bëgg nga ma sa music career comme naka la dooree.
Well, xam nga, yàgg naa si affaire si. Léegi maa ngi door depuis 2010. Si laa ko jël serious, you know. Waaw.
Waaw, baax na, baax na. Bi correct.
Bi correct na daal.
Waaw, correct.
Dama mun na.
Waaw, non, star nga.
Dama mun na ta.
Star nga.
Dama mun na ta.
Alaaji Scorpion, ah.
Waaw. So yàgg naa si affaire si tuuti nag, yàgguma yàgga yàgga boobu noonu, but mun naa wax ne yàgg naa si because, you know, It's been a long, long journey, you know, looking back, you know, métti métti bi ak struggle bi ak, xam nga, up and down si, push and pull si, just pour yëpp pour tey. You know, so nekk na lu tough, you know, I had so many challenges, you know, family bi fii, you know, ak
Comme soo ne family bi fii, what would that mean? Dañ daan xaw a bañ woy bi
Suma dad
Because moom family boo gis daf dee mun a léegi-léegi nga am comme daa ci xaw a Waaw, ju strict yeeg yooyu.
strict yi. Pa bi moom time boobu noonu moom, he wasn't really cool with it because Ah.
Ah, sëñ Bousso. Sëñ Bousso, ñoo teral, yaa ñoo teral nii.
yaa
Sie, yow def naa la suma imaam léegi.
Nga nii lañ dee ndogo. Nii lañ doon ndogo.
Baay boy bi sant Jaalo, ma xaw ko foole, you know, moom defal na ma tii, waa yow ganaar.
So moom day dafa last card arrest nii.
Waaw, yeah.
You know, dad bi moom moo xaaloon a, you know, disagree tuuti. Ok. You know, because mu ngi feeloon ne xëy na daf ñu nekk di idle loo tuuti, daf ma nekk di idle loo, because time boobu sax suma mag daf doon rapantu nii. Daf doon rap, waaw.
Ana sa mag boobu?
Moom mu ngi fi. Mu ngi Sukuta.
Ah, ok.
So always su dee complain nii, dafa dem si maire bi, xam nga, mu ne ko ne sa doom yi nii, xam nga, nii gars yi nekkuñ di def dara fii, gars yi ngi toppa fii music police bii nii, xam nga. Waaw, ndeke moom xamutoon ne, waaw, affaire si dafa égal level boo xam ne moom si boppam dafa toog di déglu suma woy ba wala ay neneen nit, because moom la dee toog léegi, léegoo léegi daf doon toog before balaa maa comme suma tur bi di lifin.
Waaw.
Daf dee mën a toog Gars yi ñëw, gars yi di ko ne, "Eh, sa doom bi ndeke daf dee woy."
nii, siiw.
So moom ndeke yooyu daf ko dee neex. Comme moom tam daf dee feel so proud as a father, you know.
Yeah.
After ma ñëw gis ne comme mu ngi door di, xam nga, even sometime mu ma doon wax ne sa woy bi dama bëggoon nga defal ma sa woy yëpp ci flash Waaw.
Moom paa bi, ah? Oh, yeah.
Comme mu toog rek ci, xam nga, mu ne ma ne sa woy léegi dama bëgg nga send ma ko, ma amee ko si flash drive. Ma ko déglu si woy bi, you know, suma moto bi, sorry.
Yeah.
Ma ne ko ne, yeah, ok. Mu am some time, some days after loolu noonu, maa ngi xala late ak loolu noonu. Mu ñëw suma kaw, attaque ma.
Mer, waaw.
Waaw, xanaa yow man Xam nga yooyu noonu.
moom ma la nga ñëw.
Ma ne waaw. Xam nga, mu demee fa noonu, after ba ñoo gis ne ñoom ñaar yëpp ñu ngi cool, gars yi dañ ma dee support always. Su ma amee show dañ maa ñaanal, dañ maa teg, waxal ma, advice ma, damaa dem foofu noonu, spend time ak gars yi, you know. So they really support you.
Dañ support nañ la daal. Waaye si ban time of your career nga jàpp ne definitely I've made it now, xam nga, léegi I can see I'm a big boy, you know, like ban time nga door di feel loolu kinda?
Well, that's a very important question. Man nag, startanguma di am feeling boobu noonu. Because dama feel ne defaanguma dara.
Yeah.
You know, I have to do way, way,
Waaye nag, oo na ma ne nag doo amee show stadium mu feesee noonu. Am na time boo xam ne wax nga ne yes. Xam nga, ah, ca woon, ah.
Waaw, waaye man still I want more than that.
Ok.
Waaw, comme loolu noonu, boobu noonu man at some point leeroon na ma ne.
Wax nga ne benn step agum la daal.
Waaw, leeroon na ma ne dina fa doon demee noonu because comme I've been putting so much work in it, and then maay cappa ne fans yi ñu ngi appreciate work boobu noonu. So I have no doubts ne show bu ma munti def dina lii. You know, but comme dama feel ne there is a lot more to be achieved pour man ma war a am feeling boobu noonu ne waaw, now I'm a big boy. Comme dafa fekk def naa, I've done a lot for the country.
Yeah, say for example, dem nga biir Wembley, toog si Wembley venue di perform, xam nga fi ma waxee.
Xam nga feesal Jeex na.
Duga gaay Bercy yi ñoo coow nii nga dem rajaxe ko, ah.
Jeex na.
Yeah. Waaye in terms of Gambian music industry bi, in terms of coronavirus bi nga xam ne mu ngi ñu sonal, parce que xaw naa taxawal, ah. So yow taxawal boobu foog nga ne dina indi yaaxa yaaxa bu bari, comme parce que when you look at it, ah, xoolal last year you guys, you went to tour, yéen a ngi woon Sweden, and I'm sure the same thing this year you would have also Waaw, da ngeen doon tukki waat and you would have maybe go to so many different, different countries, like more than last year.
Same, waaw.
So coronavirus bi xaw na ko taxawal, so xaw naa yaa foofu. So where do you see the Gambian music industry going, say immediately after the coronavirus? Nañ struggle laa tuuti ndax dañoo dooree rek fañ bàyyi woon continuer? Naka nga ko gisee ak problème si nga si face, ñàkk a mun a tukki beeg yooyu?
Waaw, corona bi de yaaxut ñaaka tukki bi rek sa de, because ñun balaa muy moo egga fii nii, wala balaa moo, you know, trend. Mu ngi fekk ñu ngi amoon so many plans. You know, ñu ngi def, ñu ngi just door tour, nationwide tour bi, pour dem meet fans You know, te loolu demoon nañ ba ay close to 30 shows lañ am, but we had to cancel Daanaka demoon nañ halfway nag, you know, but shows yu des balaa corona bi di ñëw, ñoom ñoo nekkoon suñ biggest, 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 biggest events yi si tour Waaw, yu ñu war a def.
Waaw, yeah, exactly, yes. yi ngeen war a def.
Te yooyu noonu, we were looking so, so forward, and gars yi foofu noonu si territory yooyu.
Waaw, yi ngeen war a looking forward to it, ah.
gars yi ngi look so forward To it. So mu ngi yaaxa loolu noonu, and then tour yi Europe, dem Europe bi tam ñëwut, you know. Mu ngi yaaxa loolu noonu tam, and then yooyu noonu yëpp is money. So dafa mel ni right now ñun artistes yi ñu ngi lose money. Every day ñu ngi lose money. Every other weekend ñu ngi lose money.
Definitely.
And that's not really good. Léegi corona bi su waree door, su waree ñëwaat.
Waaw.
Nga dafa nekkaat beneen struggle pour nga war a ñëwaat
taxawaat. Buñ ñaan mu ñëwaat, buñ ñaan mu ñëwaat.
Déedéet, comme lu ma miin. Suñ ci génnee.
Suñ ci génnee, waaw.
Man maa mistake.
Waaw, suñ ci génnee, waaw.
Suñ ci génnee, dafa nekkaat another struggle because dafa am ñeena ku nekk situation am la, you know, dafa am ñeena xëy na mu ngi leen affect so, so, so much ba nga xam ne
it will be difficult for them to get up again, waaw.
Waaw, so beneen struggle la moo nekk.
So do you think maybe in that, comme li nga explain, which is very true, in that case, do you think that maybe government war nañoo def like a stimulus, comme dugalal artistes yi something to just help them start again? Foog loo ne tamit loolu gars yi mënoon nañ see def dara.
Non, loolu Boobu important na de.
Government mënoon na see def dara de. Waaw, at least jox leen something to like starting capital again. Because it's a stimulus, ku nekk da nga koo dimbale si limo, because yeneen dëkk yi ñu nga xam ne self employed lañ sax, xam nañ ne liggéeytuñ every month. For example, somewhere like London, nañ la jox 1,500 pounds pour every month pour jàppale la.
Non, boobu
So te xaalis bu bëri gis naa tamit dugg na, you know, so I think ne
Dëgga, dëgga. Boobu moom, gars yi, government bi, they really have to, you know, join hands in side boobu noonu. Because da ngaa gis ne ñun artistes yi fii, most of us, ñun sax, man ba léegi sax, there are a lot of things yoo xam ne keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen duñ ma ko dee defal. It's just the help of Yàlla ak suma team.
Team, waaw, dëgga.
You know, comme da ngaa gis ne vidéo suñ dee shoot nii yëpp, suñ poos la dee jógee ñun. Nekkul ne dañoo lifin wala dañ am koo xam ne you know.
moo leen di jox ak yooyu,
So da ngaa gis ne times like this, nekkuñ di liggéey, nekkuñ di def shows, so nekkuñ di earn money, you know. So da ngaa gis ne dafa difficult pour ñu war a génn si corona bi nii, war a am pour dem fay suñ producer yi wala suñ video director yi.
Venues yeeg, comme yooyu.
So man daal su ma amee benn 3 mil rek wala 4 mil, suñ ma dugalee moom.
Alaaji Baro.
Waaw, xam nga, Mr President, dama war a dugal benn 3 nii wala benn 5 million.
Waaw, gis nga de.
Because man dama war a daw dëkk bi, ñu ngi represent dëkk, dañu war a yóbbu dëkk bi BET.
Waaw, dañu war a, ak tourism minister bi, monsieur Alaaji Amat Bah.
Waaw. Ñaan leen ne na.
De soo leen joxee dara rek.
Yaa leen boy, yaa leen boy.
Dina defaraat dëkk bi. Waaw, léegi bala ñoo tëj, am few questions, ñu dama laa laaj ñaari, waaye dama koo boole ñaari question, comme que léegi tey mujjee. Ba pare pour fàttali la, keroog dama demoon si bakery bi, maa ngi saraxee gars yi foofu leen, kii kenn si ñi ma doon sarax doomam ji, maa ngi dégg moom mu ngi toppal rek, turn by turn, turn. Dama ko fàttee vidéo nag, léegi suma phone ba, moo ne, comme, you know, that's how big the song is. So now let's talk about being a multiple award winner. Si Wax Sa Xalaat bi, award si nga win yëpp. We also talk about having a successful album launching at the Independence Stadium, ak maybe tamit, so loo nga xam ne mun nga advice Gambian artists yi ak suñ jógee si pandemic bi, lan lañ war a def pour jóg, you know, nga tënk ko, you know, everything, nga wax ma si sa xalaat.
Come again.
Ok. One mooy comme being an multiple award winner, award si nga win yëpp, naka nga ko gisee, you know, ndax sa liggéey moo la ko indil? Dañu wax tamit having a successful album launching at the Independence Stadium, mu nekkoon tamit lu jaaxaloon dëkk bi yëpp, ñu gis stadium bi fees, loo xam ne tamit duñ ko daan gis si artistes yi. Ak artistes yi Gambian yi ak upcoming, especially upcoming artists yi, loolu lañ mun a advice.
Well, side award
yëpp daal is to do with your success.
Yeah, Waaw, so yëpp man lu ma gëm mooy, I'm just gonna, comme benn answer laay jox pour ñett, because question yi yëpp dañ important.
yeah, it's to do with your success.
And then waaw, yëpp benn lifin bi la, si benn category bi la. You know, man, everybody that knows me knows that I'm a very hardworking person, you know. Nekkul ne dama lifin, dama just wax nii rek, you know. Comme I've been working all my life, you know, and I'm still working hard. You know, nekkuma di Comme naan dama just def ba time bi di time bi affaire si daal, man I'm going all out.
Liggéey rek.
Waaw, liggéey rek.
Job rek.
Liggéey rek. So all these achievements you just mentioned right now, xale yi di woy woy si biir salon yi, si marché yi, because suma album bi bu mu génnee ba tey, foo mënti dugga si Gambia bi, you hear it, you know, and that's a big, big, big achievement because very rare comme loolu mu am few years ago, you know what I mean? Comme dañ dee ñun yëpp, man sax dama daan génne ay project before, but du daan dox comme nu mu dee doxee léegi.
Léegi, waaw.
So comme loolu mu ngi laa won ne right now ñun as artists, we're getting support from the people. So liggéey bi laa di gën a yokka rek, gën a yokka, gën a yokka, gën a yokka. Loolu moo waral achievement yi, award bi, you know, ak lan nga waxaat yëpp, show bi.
Show bi, stadium bi, boobu tamit good team work. We have to commend your team.
Waaw.
Ñoom tamit.
Dedication. Waaw. You know, gëm suma boppa, because su ma gëmutoon suma boppa du ma doon mun a daf dee métti métti booy yenn façon métti la dee métti. Yow mi sa boppa da nga dee bëgg a give up, you know. Ak comme gëm-gëm bi ne, ah, xoolal lu ma bàyyi suma gannaaw, lu lan moo war a tax man moo war a back off. Laa dee gën a yokka, gën a yokka. Léegoo léegi ma am sleepless nights ak yooyu noonu, xam nga sacrifices yooyu noonu yëpp soo ko xoolee.
Dafa war a pay.
Waaw, waruloo toog, da nga dee toog nga ne, hey, naa man lan moo ma jot, man lu ma war a, lu ma def nii, maay tax lii mu lii, maay tax ma ñàkk lii, maay tax maay lifin lii nii moo war a lii, you know. Ma ne bàyyi ma just dem rek, you know, and hard work pays, comme niñ ko dee waxee.
Moom la def.
Waaw, Yàlla nag mu ma
But finally, advice yi musician yi. Comme what would you advise the upcoming, even ñi nga xam ne they are there still? Because ku nekk need na advice, ah. Lan mooy sa final words, like, yeah.
Waaw, affaire si So for the upcoming artists, you know, all you have to do is nga real, especially with the people you work with. You know, you keep your friends, the old ones. You know, nga xam nooy move ak everybody, humble. You know, nga hungry, because hunger bi foog su fa nekkul da nga dee doo dee faale, da nga dee ne, ah, cepe ñu ngi ma laaj, ñëpp a ngi lifin.
Ma ne yaa ngi ne cepe yi sax balaa question bi jeex, gaa ngi laajte nag suma gaa yi, ñu ne ma doo ko laaj ndax kañ laa am jabar ak ndax dina dem Màkka. You know, yooyu dama ko bëggoon a fàtte, wala leen ma de daara yi.
Waaw.
Kañ laa am jabar ak ndax dina dem Màkka, kañ nga bëgg a dem Màkka, you know?
Non, jabar bi moom mun na moo ñëw any minute. Waaw, mun na moo ñëw any minute.
Alhamdulillah. Ah, mun naa am sax balaa weeri koor bi di jeex. Ah, balaa.
Non, waxuma weeri koor bi de.
Any minute, sa waa ji jabar, utal ko jabar.
Ah, moom si boppam sëyangut. Moom foog ñu xaar moom mu njëkk a dem.
Xaar ba mu sëy, yow.
Abu. Abu. Ah, waaw. Waaw, bi weeri koor bi su jeexee. Weeri koor bi su jeexee, nañ seet naka la. Waaw, boobu noonu, man su ma leen taana jabar, xanaa nga ne dama laa bàyyi si gannaaw.
Non, dama Waaw, soo ñetti Abdu yu ma kaaw kañ.
Foog ma yóbbu la.
Yooyu maa ngi lañ fanaa.
Lokka Gucci bi fii. Gucci bi fii.
Waaw, fanaa.
Su jeexee rek ñoo xam ne waaw, ñi pare wu caaxaan.
Dumal tala ngi.
Jeex na, jeex na. Jeex na.
Yes, folks, that was it. That was Alhaji Jerry Jallow. We had a very, very, very nice iftar.